Feeg yéen a ngi teg seen tànk fa ko borom ba gërëmee, lu mbooloo mi tuuti tuuti, mbooloo moomu la Yàlla fat. Kam min fi'atin qalila galabat fi'atan kathiratan bi idnillah, wallahu maa sabirin.
Képp koo xam ne nee na mooy na Yàlla akub yonentam, nee na ak payam mooy sawaraw jahannama, ba noppi sax fa nag faaw dutoo fa génn. Soo gisee ñu tudd sawaraw boole ci ak sax ga, xamal ne jéggi na nag bàkkaarub ñu naan naan na sàngara ak sàcc na ak def na yu mel noonu. Waaye lay tax a dugg sawara ba noppi sax ko ba faaw nag, kooku mooy bokkaale, kooku moo yées ci mooy Yàlla yi. Bokkaale nag ci gàttal mooy fab lu Yàlla moom jox ko keneen kese, amut leneen. Lii daal Yàllaa ko moomoon, nga jël ko jox ko keneen wala leneen. Jaamu li ñu tudde jaamu, sunu borom tabaraka wa taala rek moo ko yeyoo. Moo tax nit ñi dañoo war a góorgóorlu ba niñ fexee ba ku xas ne allahu akbar ci biir julli, wóor na la ne Yàlla dong ngay jullil, nga fexe ba xam yeneen jaamu Yàlla yi ci des yi bokkut ak julli, nga xam ne noonu ko Yàlla jagoo, noonu ko Yàlla moome, noonu la moome xeeti jaamu Yàlla yépp. Foo tàllale sa loxo ne yaa rab di ñaan, xamal ne moo ba nga ne allahu akbar ñooyam. Yàlla rek moo moom ñiy ñaan muy joxe. Léeg-léeg ci làmmiñi nit ñi dañ koy tàmmal yoo xam ne xawma ndax àgg na ca xol ya, waaye wala làmmiñ ya rek ñoo ko tàmm noonu, waaye bu àggee ca xol ya musiba la. Léeg-léeg nga dégg Yàlla na nu diw sàngam defal nangam, loolu kenn du ko wax. Su dee aw làmmiñ, làmmiñ wa juum na, su àggee ca xol ba nag musiba la. Kooku daa war a gaaw tuub balaa faatu yóbbaale njort lim njort ne nit des koy ñaan muy maye. Léeg-léeg nga dégg ku ne Yàlla na leen diw fay, njuumte la. Su dee ca làmmiñ wala yam njuumte la, su àggee ca xol ba musiba la. Ak pay, maliki yawmi diin, foo taxawee ci biiru julli di jàng fatiha, nee nga maliki yawmi diin, Yàlla moo moom bisu pay ba. Ku dul sunu borom tabaraka wa taala, bis boobee da ngay tiit di séentu ak pay, di ragal la nga doon def ci ay jaamu Yàlla ñu bañ koo nangu. Yonent yaag, saalixuun yaag, awliyaa yaag, borom maqaama yu kawe yépp dañuy def groupe jàq di séentu résultat lañ defoon. Kon moomu maqaama kenn du ko jox ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Foo ne yaa rab, tàllal sa loxo rek na lépp effacé wu ci sa kanam ba mu des kenn ki nga xam ne mooy rabbu samawati wal ard. Kon bokkaale mooy bakkaar bi gën a rëy ci boo xam ne danañ ko moye sunu borom tabaraka wa taala. Te boo ko seetloo nag, wax dëgg Yàlla rëy rek la mën a def. Borom bi tabaraka wa taala nee na doomu aadama day ab tooñkat la, maa ko bind te santuma, ma di ko wërsëgal muy sant keneen, ma jox ko dund te yëgul ne maa ko ko jox. Su fekkoon ne doomu aadama yëg na ne moom bam doonagul dara, lam yakun shay'an mazkuran, nga xam ne doonagul dara, sunu borom tabaraka wa taala moo jekki ci coobareem def ko mu doon dara, nekk ci biir mu di ko sàmm, di ko sàmm ba mu génn, mu tàggat ay loxo, ñu fonk ko lool, di ko dimbali, di ko jàppale ba mu tàmbalee doon dara, di jóg ko daanu ba mu yàgg muy dem di dox, ba mu yàgg muy màgg, ba mu yàgg mu jóg yorum xel di xalaat, ba mu yàgg mu jóg xam lu mu bëgg ak lu mu bañ. Loolu lépp sunu borom tabaraka wa taala di ko ko defal. Mu dem ba màgg doon ku man lu ne ci lam jàpp, mu wëlbati ko loolu ko Yàlla doon defal lépp, mu wëlbati ko sante ko keneen ku dul Yàlla. Loolu wuutewul ak yow mi nga xam ne danga indi ci sa kër sa njaboot, te da nga leen fa indi rek waaye bindoo leen, di fàggu ji di ñëw di leen jox, soxna yaag doom yaag kenn ku ci nekk. Ñu dem ba man dara, soxna yooye nga xëy xëy ñu dem di jox seen bopp keneen, yeneen yi góor.
Xoola loolu fan lay àgg nit ka. Sa doom yooyu lañ am ci njariñ lépp, ñu dem di ko jox ñeneen di la romb, nga toog tumurànke, toog ci kër gi, mënatoo liggéey, amatoo lu dunde, ba noppi say doom moom lañ amoon ñeneen lañ ko yut di la romb. Xoola métit woowu ni muy mel ci doomu aadama, ànd ak ne ñooñu Yàlla leen bind ni mu la bindee, maanaam moomoo leen, waaye dañ la fayul sa bor, loolu moo tax mu diis ci yow. Su fekkee loolu noonu lay diise ci yow, kon sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind, moo wërsëgal, moo la may jàmm, moo la mayum xel, moo la may wërsëg, kon kooku foo toll guddi ak bëccëg da nga ko war di sant, di ko sant ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ku dul moom ku nekk nga di ko sant cant gam jagoo, su fekkee defal na la loo xam ne lu jaar ak cant la. Ndax kat ku santul Yàlla, ku santul nit ñi doo sant Yàlla, ndax nit mën na laa defal loo xam ne jërëjëf dana ca tegu, jazakallahu xayran dana ca tegu, ñaanal ko dana ca tegu, waaye su boobaa bokkul ak cant gi nga xam ne cantu xol la, goo xam ne dangaa xam ne xéewal gi doonte ci sëñ bii la ko jaarale it, waaye sa borom moo la ko jox. Loolu lu mat a xam ne la. Kooku mooy Yàlla goo xam ne ci pas-pas la aju, mooy bokkaale.
Bokk na ci toroxlul ko moom Yàlla mooy sellal diine ji ñeel ko, ndax borom bi kat dafa ñëw digal ñu jaamu ko te sellal ko. Sellal gi mooy ñu jaamoo ko ni ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jaamoo, ñu jaamoo ko ni ko yonent yi doon jaamoo, ndax ñun ñëpp d'accord nañ ni yonent yi ñooy gën ci nit ñi, te ñoom la Yàlla tànn, formé leen, jàngal leen, wax leen nu ñu koy jaamoo. Kon bépp jaamu Yàlla bu ñu koy defal Yàlla dafa war a dellu ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee, waaye warta dellu ci ni ko maam defee, warta dellu ci ni ko sëriñ bi defee, warta dellu ci ni ko borom xam-xam bi defee. Ndax sëriñ bi, maam, borom xam-xam, Yàlla gisoon na leen te yónniwu leen. Mbaax gi ngay wax ci ñoom mën naa nekk ci ñoom, waaye sa njort rek nga wax. Mbaax fa Yàlla mooy ka neex Yàlla, la neex Yàlla mu di ko def. Kon nag yonent bi moo neex Yàlla, Yàlla tànn ko, wax ko nii nga may jaamoo. Kon bu ñu bëggee jaamoo Yàlla neneen nu dul ni ko yonent bi waxee, mooy dóor nañu suñu loxo ci ëkk, def nañu lu wóorut. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yàlla ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, musuma yónni yonent bu la jiitu, yonent yépp ñoo la jiitu, yow yaay mujj yonent. Ñi ma yónni yépp, ku ma ci yónni wax yu naa ko ne ko laa ilaha illa ana, amul benn borom bu dul man Yàlla subhanahu wa taala. Kon nan ngay utee beneen borom bu dul Yàlla? Nan ngay jëlee nit naan ko yow laay jaamu tey ak ëllëg? Nan ngay jëlee nit ne ko yow laa gëm tey ak ëllëg? Nan ngay jëlee nit ne ko yow laay topp tey ak ëllëg? Nan nga dofee, nan nga ñàkkee xel, nan la la seytaane mënee ba nga jël sa xel ak sa xalaat boot ko sa ginnaaw ba bëy bi sax tane la, ngay topp nit ne ko yaay sama yaakaar tey ak ëllëg? Tey mun na nekk sa yaakaar, soo ñàkkee xaalis ñaan ko mu may la, soo amee problème tool wax ko mu dimbali la, soo amee problème ak état wax ko mu dimbali la. Mën na la dimbali fii, mooy tey yow laa yaakaar tey, mun na nekk ndax mën na la dimbali, waaye ëllëg déedéet, kenn amut fa ndimbal yowmal qiyaama. Ëllëg ñéppay daw, ñéppay daw seen responsabilité. Ku ñu woone yow la woon mu ne keccet ma ci. Te Alquran wax ko, leeral ko, nga bugg cee boole nag tamarrudu sheytaan. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ni seytaane mooy dox ci moom, ndax li muy wax yéefar yi sax daawuñ ko wax, Abu Lahab daawuñ ko wax. Xam nga yéefar yi luñ daan wax ci seen xërëm yi, bu ñu leen waxee lu tax ngeen di jaamu xërëm yi, dañ naan ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Ñun kat jaamuñu suñu xërëm yi lu dul mu jegeen ñu Yàlla. Ñun buñ ñu laajee, ma na'buduhum illa li yudxiluuna aljanna, ma na'buduhum illa li yudxiluuna aljanna. Ñun jaamuñu leen lu dul ñu dugal ñu àjjana. Kenn ku nekk sa yaakaar, sa àjjana, sa lépp teg nga ko ci loxol diw. Mbokk yi, tawhid mooy tax jaam bi dund dund bu teey. Soo bëggee dund am personnalité, nekk ku dal, ñépp xam ni ab nit a ngi ni bu am personnalité, ànd ak ngërëmal Yàlla, tawhid rek la koy may. Boo amee tawhid, kenn mënatulaa yilif ku dul Yàlla. Boo amee tawhid, kenn dootul rëy sa kanam ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, ñàkk tawhid mooy tax nit ki mel ni baahima. Saa boo ñàkkee tawhid, ñàkk wéetal Yàlla, yàgg baahima bi ñoo yem. Parce que nangootoo julli, nangoo jaamu Yàlla, nangoo def li Yàlla santaane. Sa lépp li nga waroon jox Yàlla, nit nga koy jox. Te nit ki nga koy jox day feebar, day tayal, day ñàkk, day am soxna, day xiif, day soxla boppam, day néew doole. Yooyu yépp dajewul ci Yàlla. Nga jël ku mel ni yow, nga jël ku mel ni yow, mu am ndey comme ni nga ko amee, mu am baay comme ni nga ko amee. Lépp lu la Yàlla teg, teg na ko ko. Yàlla tegu ko lu ëpp li mu la teg, Yàlla tegu la lu ëpp li mu ko teg. Pourquoi nga nangoo toog ci suufam ba jox ko place Yàlla? Kon seytaane mën na la. Moo tax Borom subhanahu wa taala ne: alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Borom bi nee na ñi gëm te ngëm gëñu gëm jaxase wuñ ko bokkaale, dugg ci leneen, Yàlla nee na ulaika lahumul amn, dañuy am sécurité ci kaw suuf, wa hum muhtadun, ñooy nekk ñu jub. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi, ku am tawhid, na mu juddoo ci waajuram noona lay continuer. Ku am tawhid, xam nga li tax tawhid am solo? Bi la sa waajur di ëmb, kenn fekku la fa. Ki nga ni mooy waaja xamut lu sa yaay ëmb, xamu ko. Ñi nga yaakaar xamuñ ko. Nekk ci sa biiru yaay di yaataa yu mbay 9 mois, juddu jot, ki nga yaakaar yow baay ji ak yaay ji, ki nga yaakaar mënu ci dara. Juddu jot, nga juddu ànd ak deret, taqrib, jooy, ñu jël la, sang la, defar la, toppatoo la, nga continuer noonu. Mbokk yi, ñëw bi ci sa loxoy yaay, jouru ngénte jot, ñu war laa ngénte. Yow moom liir bi yaa ngi am tawhid moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne kullu mawludin yuladu ala alfitra, képp ku judd mi ngi judd ci laab. Kon liir bi moom amul problème. Waaye xoolal bisu ngénteem wala balaa ngénteem, baayam commencé dugal ci moom bokkaale. Lay njëkk dugal ci moom. Lan mooy bokkaale? Dem ci Serigne Omar Sall mu defaral la benn téere. Waaw, benn téere, benn triangle sidd, nga takk ko ci loxo bi. Jox la benn catu béjjënu su mbëy, nga takk ci loxo càmmoñ bi. Jël buum bu ñuul boog bu xonq raw, takk ci tànk bi. Commencé ngeen a dugal ci kanamu xale bi bokkaale, gëmu ko, ndax fa mu nekkoon kenn newu fa woon, kenn fekk ko fa woon. Bal bi muy juddu, Borom bi ne summa sabila yassara, man rek maa yombal yoon bi. Bi ngay juddu, sa yaay wootul, woowul kenn de. Sa yaay neewul way sëriñ bi, neewul way wàlliyu bi, sa yaay waxul way xutbi bi, way xawsu bi. Sa yaay lan la doon wax? Yaa latif, ay Yàlla yow mi am yërmande, ay Yàlla yow mu baax mi. Dem leen maternité yi, suñu soxna yi, suñu yaay yi, loolu ngeen di dégg ñuy wax. Ñoom ñépp dañuy xam ne tey bisu dee la, moo tax ñu delloo borom dee cër bi. Yaa latif, ay Yàlla yow mi ñeewete sa jaam. Li muy tekki mooy ñeewete ma, yërëm ma. Yàlla yombal nga juddu, juddu bu simple dal. Ñëw nga tey ba am une semaine, ñu commencé laa takkal. Te xoolal li ñu ko tàmbalee takkal. Sa papa bu amoon tawhid war naa fexe xam ni béjjënu bëy bu dee mënul ci yow dara. Waaye dem ba marché Thiaroye yi jënd fa béjjën, as mbéjjën 250. Béjjën bi bu amoon njëriñ, bëy ba du dee. Dem jënd benn pettaaw, pettaaw ba bu amoon njëriñ duñ ko lekkee ceebu keccax ca paañ ba. Dem for benn yax, bind ci ay affaire am, takkal la. Xoolal, in hum illa kal an'am. Dem na ba léegi nit ki di jël lu bokk ci médd, lu bokk ci ab animal, di ko takkal nit, fàtte yaakaar Yàlla subhanahu wa taala. Xoola doomu aadama, ku doy waar la. Kon mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy la ngay takk, takkal ba mu neex la. Boo waxee ñu ne ku takkul danañ la takk, ma ne ku takkit danañ la takk. Waaw, Sénégalais yi loolu la ñu non, ku takkul danañ la takk, ah, ma ne leen ku takkit danañ la takk. Waaw, mbir mi kay moom, ki bind ñépp tere ko moo war a tax nga bàyyi ko. Te li lay wan ni baaxul, ndimbal loo xam ni boo ñëwee ba frontière mu taxaw fa xaar la, amatul njëriñ.
Yawma mawtik, bis ba nga dee, lu ñuy wax? Takk leen gàllaaj yi, dagg leen ko, ñu jël paaka tip, dagg leen boggal yi tip, ñu dagg. Waaw, yow gàllaaj gi di la jëriñ ba nga dee, nga jëm ci dëkk boo xam ni frontière baa gën a metti kay, gàllaaj bi daa waroon a dem. Su ñu la suulee, malaaka yi wax nga ni leen noo bàyyi diw ma ko takkaloon, bàyyi diw ma ko joxoon. Waaye xoolal sa waa kër, sa gàllaaj yi li nga ci defoon ci xaalis lépp dagg nañ ko teg fële. Ah, sa waa kër ñoo soxor waay, yaa ngi ko doon takk mu di la aar, tey nga dee mu war laa aar yóbbu la àjjana, ñu ne ko xaaral. Moo tax Yàlla nee na kama badaakum taudun, ni ma leen sosee ngeen judd ngeen di delloo. Bi ngay judd takkoo dara, da ngaa ŋëpp sa loxo ngir ut si. Bi ngay dee dañuy tekki lépp, da ngaa tàllal sa loxo amoo dara, loo fi amoon ba nga ko fi. Kon takk gàllaaj amut njëriñ mbokk yi, wallahi amut njëriñ, amut njëriñ, bal day yàq sa jaamu Yàlla. Mbokk yi, moo tax borom bi ne walam yalbisu imaanahum bi zulm. Ku am ngëm Yàlla te sa ngëm Yàlla jaxase woo ko ak bokkaale, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Doo mës a dégg ñu ne la yonent bi takkoon na gàllaaj, yonent bi moo digle woon cëw li sàngam, yonent bi moo ni woon xaatim sàngam def leen ko. Doo ko dégg, dañ la naan baax na, baax na, baax na. Moo tax borom bi nee na inna Allaha yudafiu an alladina amanu. Yéen ñi gëm, Yàlla nee na maa leen di aar. Soo gëmee Yàlla, njabarkat mënul la dara. Soo gëmee Yàlla, liggéeykat mënul la dara. Soo gëmee Yàlla, xërëmkat mënul la dara. Soo gëmee Yàlla, ku la tëkku taxaw xool ko ne ko mënuloo mu tus. Ñu taxaw naan dinaa la alaga, ne ko boo paree yow nooy def? Yow boo paree nooy def? Dafa am benn góor ndeysaan ci benn super joteeg xale bu góor bi, tooñ ko, coow lu bëri, góor gi tëb, barki diw dinaa lem suuf si. Mu ne ko paa, boo paree fooy taxaw? Super bi ñépp xàqataay, paa bi ne yàgg rus. Boo lemee suuf si fooy taxaw? Xam nga nappaate yoo xam ne teguwul fenn. Boo ma moytul dinaa la alak. Nga après nag yow doo alku mooy dee. Boo ma rey yaa ciy topp, munoo ma rey, yoroo sama dund. E xoolal, gëmal Yàlla yow ndaw li, mënaluñ lu tus, dañ lay napp rek, dañ lay nax, li ñu lay wax mënuñ ko. Boo ma moytul dinaa la yàq, dinaa mënul yàq kenn. Bal ku yàq nit sa bopp nga yàq, ndax nit nitay garabam. Moo tax borom bi ne inna Allah yudafiu an alladina amanu. Borom bi nee na wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. War na ci man dëgg la ma dimbale ñi gëm. Kon gëmal Yàlla dimbale la. Mbokk yi, tawhid mooy tax nit am mboolem teraangay àdduna. Yàlla nañ ko Yàlla may. Inna al abrara la fi naim. Ni mu koy amee ci àdduna la koy amee àllaxira.
Suñu borom moom benn sas rek la ñu sas, benn identité rek la jox jullit. Nit ñi ñooy wut ay tur, mais Yàlla ba mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf ba léegi benn diine la reconnaître, mooy diine bi l'islam. Bu la defee suñu diine bi rek moo tudd l'islam. Diine yi chrétien, juif ak yépp l'islam la tudd, ñoo soppi tur yëpp. Diine Moussa tuddul yahudiya de, diine Isa tuddul nasaraaniya de. Borom bi wax na ko, ñi nga xam ne xaaloo inna nasaara, inna nasaara ñoo ko tudde seen bopp. Waxaaloo koonoo hóodan aw nasaara tahtadoo. Waaw, gis nga ñoo ko wax, ñoo ne koonoo hóodan mooy diine, te ñooñu ay nit la, ci ay nit lañ ko askanale. Loolu nag moo dal jullit ñi. Jullit ñi identité islamique bi leen Yàlla joxoon muy musulman, muy muslim, dafa dem ba réer. Foo ko waxee du doy. Boo ne muslim laa, ñu il faut war nga cee teg beneen surnom boo xam ne booba lañ gën a fonk, ci lañ lay considéré wala ci lañ lay xeebe. Amma muslim bi dong moom du doy. Muslim nga, muslimu bu lan? Waaw, muslim fan, muslim bokk fan? Ah, muslim kay fi ngay bokk bokk na ba pare. Yàlla loolu leen tudd, huwa allazi sàmmaakumul muslimina min qablu. Borom bi ne wala tamutunna illa wa antum, yéen illa wa antum lan? Ah, ku ne am nga loola xale loo xam ne loola gën a loo Yàlla naa doon loola balaa maa faatu, Yàlla naa ko matal. Illa wa antum, Sénégal waxuñu muslimoon de, kenn ku ne am na buum teg ci wet gi. Illa wa antum du ma ca jaar nag, ku ne xam ne bosam. Waaye Yàlla daal moom muslimoon la wax de, illa wa antum muslimoon. Waaw, ñu ne illa wa antum leneen, Yàlla ma Yàlla rey cig nangam, cig nangam. Geneen du muslimoon de, la muy wax du muslimoon de, weneen tur la andi woo xam ne nee na Yàlla na ca dee. Waaw, te Yàlla na ko matal, Yàlla na ca nekk dëgg-dëggi loola. Nag loolu Yàlla moom sësu la woon loolu. Te gis nga niñ ko compliqué nag, parce que loolu bëgg a dundee diine la, bëgg koo séddoo la. Te loolu mi nga tàmbalee ci yahuudi ak nasaraan yi. Boo gisee suñu borom di ñu nettali seeni mbir ci alxuraan, te lu bari nag seeni melokaan jullit ñi jël nañ ko. Xam nga ñoom noo ne lan yadxulal jannata illa man kaana hóodan aw nasaara. Yahuud yi nee nañ ku boo doon lub yahuud doo dugg àjjana.
Nasaraan yi ne boo doonulum nasaraan du dugg àjjana. Sunu fii itam ku ne am nga loo xam ne boo doonulum nangam doo dugg àjjana. Waaw, ka doon nangam nee na nangam moom joojee ku ko doonul da lay yërëm sax, ah ndeysaan waa ji nar naa faatu rek te du dikk, da lay yërëm. Waaw, ak a baax bu fekkoonte ne ñëw na. Waaw, borom bi tontu leen, borom bi moom àjjana leen, ah kay yéen a moom àjjana. Qul haatu burhanakum, andi leen seen preuve ci ne ku doonul lii ngeen di wax du dugg àjjana. Borom bi ne balaa, ah kay dana dugg àjjana de. Ñu ne ko kan? Mu ne man aslama, ma aslama, aslama ku ko def nu muy tudd? Muslim. Aslama fa huwa muslim. Aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Nee na koo xam ne jébbal na boppam Yàlla, muslim, jarul muy xam ma Samba ak ma Demba wala muy jaare ci wëndeelu ci fenn. L'islam lu gàtt la, lu simple la. Ñi koy compliqué mooy ñi la ko bëgg a jaay rek. Waaw, ñi la ko bëgg a jaay. La wax ñu la amoo ci ndigal, mais Yàlla jox ne ndigal ba pare. Yow ñoom ñu téyewaat dañoo confisqué ndigal yi. Waaw, ne ñoom ñoo dafa daal Yàlla dafa def appel d'offre ci diine ji, am ñu ko gañe. Kenn mënatu la jariñoo ci diine ci li ñëwoo ci moom, ñoo gañe marché diine. Waaw, Yàlla dafa def appel d'offre ñu gañe. Yow mënatoo cee bokk te ñëwoo ci moom. Kooku nag ku xam Alxuraan moom da nga xam ne mbir ma demeewul noonu. Moo tax bu yomal xaamee suñu borom balaa atte day wax ne wa yawma yaqulu naadu surakaiya allazina saamtum. Bu dajalee mboolu dane ku am ko ma doon bokkaaleeg nit wool kooka, ndax nag bis bi tey ñëw na, tey la bisu jugement bi. Koo xam ne loo mas a wax ne Yàlla ak diw, ne diw ñëw, dañ leen di woo de. Fa daawhum, ku ne foofu amul tricher de, ku ne da nga woo ki naan diw, ku ne tudd sa waay. Waaye falam yastajibu lahum, ñu ne miix, kenn du wuyu. Koo woo du wuyu. Te yow man ngay tudd, man lu sama yoon, man kay mosuma laa xam, mosoo bokkaale ak man. Loolu la ñuy wax. Dañuy wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yakfuruun, wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Koo fi bokkaale bu yawmal qiyaama moom weddi ko ne man bokkaale wu, man bokkaale wu ma woon, boppam la doon jaamu wala lu ko neex ci la nekkoon, waaye du man. Borom bi ne wala yunabbi'uka mislu xabiir. Ñetti kàddu yii dañ koy dëggal: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan. Ñett yii boo ko dëggalee rek def nga taxeexul oboodi, te boo duggee ci bàmmeel moom lañ laaj. Diina génnul ñett yi. Nangu naa ne Yàlla rek kay sama borom, doy na ma. Raditu, da nga koo gërëm. Raditu billahi rabban, nga teg Yàlla moomu di sama borom, nu ma koy jaamoo ci lislaam, wa bil islaami diinan. Lislaam boobu ma koy jaamoo, ku ma koy jàngal? Muhammad, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Mi ngi mel ne ku jëmub dëkk rek, ñu ne dëkk boo jëm nga ne dëkk sàngam, ñu ne yoon wooy jaar nga ne yoon sàngam, ñu ne ku lay giidee nga ne diw. Waaw, dëkk boo jëm wuti ngërëmul Yàlla, fooy jaar ci lislaam, ku lay wan yoon wi? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na, jërul ma Sàmba ak ma dem.